Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawaahirul Maani, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen balu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyu yooyu ak ziyaar yooyu son excellence Xaaji Mouhamadou Diouf, ñoo ngi laa nuyu di la ziyaara. Di nuyu itam Xaaji Mouhamadou Moustapha Lay, tabaarakallahu, mu jottal ñu su nuyoo mbooleem kubaraaw yi nga xam ne ñoo fee jaar yépp, di ñi Yàlla di nattoo ñu fiy jaar di jàngale, ak ñi Yàlla di xéewale, tabaarakallahu, ñu leen di fàttali ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Mu mel ni dañuy delsi ak Seyxul Xaaji Maalik Si radiyallahu taala anhu fi ñu yemoon ak moom ci Faakihatu Tulaab bi, gannaaw ba mu leeralee wéeruwaayu Seex Sidi Ahmad Tijaan Sarif radiyallahu anhu ci tariixatu xalwati, ba ni mu gisanteeg maamam ci Abi Samghun, jëflante bañ fa jëflante. Loolee lenn ci jëflante ba nag la Cheikhul Xaaji Malik di ñu nettali ci bunt bile. Bayaanul azkaari allaazimati li tariqati. Lii daal mooy leeral zikar yi nga xam ne dafa takkook tariqa bi. Laazim nag mooy loo takkoo di ko def bis bu set ak heure yañ la wax nga fexe sàmmonteeg moom, loolu mooy laazim. Mujj nekk loo xam ne lu takkoo ak moom la, nekk lu war. Ma ngoog. Lahu min al awraadi laazimun wa ma laysa bi laazimin ala man suwima. Seydul Xaaji Malik nee na tariqa bii am na ay wirde. Wirde nag suñu ko waxee mooy tekki root. Keroog dégg naa Xaaji Mouhamed Moustapha la, yaakaar naa di ko leeral. Root nag soo koy def daa am loo bëgg a root, yow mii root. Waaye jamono boo téyee sa kurus di wirde, jàppal ne yaa ngi root ci leeri Yàlla yi. Dégg nga ko bu baax a baax. Wirde woowu nag, te bala muy nekk loo takkoo ci moom it, day fekk nga dugg ci tarixa bi, am ci ndigal di jëfandikoo ko, wala lay nekk laasim ci yow. Waaye bu fekkee yow jëlaguloo tarixa bi, ah, yow sa tijaan yaa ngi ko aj ci dem daayira képp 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 képp. Tijaan googu gàtt na, yow ci soppe yi dong nga bokk, waaye bokk goo ci ñi nga xam ne laasim jàpp na leen. Déedéet, yow bokk goo ci ñi góor gi di waxanteeg fii. Ñi muy waxanteeg mooy ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo ko jàpp di jëfandikoo suba ngoon, ñooñu lay waxanteeg tijaan yi. Waaye yow mi nga xam ne sa tijaan yaa ngi ko aj ci daayira képp képp, loolu gàtt na ba ëpp. Kon am na ci loo xam ne lu war la, soo jëlee tariix bi day nekk farata ci yow, mënoo kaa ñàkk a def. Am ci loo xam ne nag moom boo jàppee tariixa bi ba pare nekkul luñ la teg, soo bu la neexee def ko, bu la neexee bañ kaa def, te du tax nga dagg ci tariixa ba. Kenn mënu laa génne ci tariixa ba. Ok, moo tax mu ne lahu am na moom tariixa bi minal awraadi ci ay rootukaay, mooy wirde yoo xam ne laazimun, boo xam ne aji war la ci képp koo xam ne am nga ndigal ci tariixa bi. Am na ci wirde yoo xam ne laazim la, day nekk farata ci yow. Wama ak wirde woo xam ne ak dog yoo xam ne laysa bi laazimin, déet muy aji nekk farata ala man ci ka nga xam ne suwi maa toggeef na ko ko. Mooy demee ni awraat lixtiyaar yi, comme ñoom adabul awraat ak la fa ne, ñoom sayfi yoog ñoom xisbul bahreek, ñoom yaaman asral jamilaak musabaatul asreek, ay dawrul aaraak, asmaul idris. Donte asmaul idris si naa Seex daawu ci maye dara nag, ndax dadul baale. Loolu ku dawal sa bët ku ne da nga gis lu ko si naa Seex daan moytuloo taalibe yi lu bëree bëree bëri. Moom booy feebar ak loo mën di def, heure ba nga ko daan def du la pardonné dara dara dara. Léeg-léeg nag nga dem ci muxaddam mu lay may ndigal ci azabul awraat, ne la may naa la ndigal ci lépp. Loolu mooy njuumte.
Ah, foog am na ci yoo xam ne moom dafa war a jar moom nga leeral ko mbir mi. Waaye bu fekkee dafa nekk muqaddamu sin waa comme man, nekk sëriñëb sin waa comme man, du mën a détaillé yooyu, du xam la cay gaañ ak la cay lore. Ndax asmaa idrisiya moom tur yi yenent yooyu ñu ci dajale, xaw ma 41 tur yooyu, tur wu ci nekk ab yenent téye woon ko, yow nga bëgg ko àngo heure ba nga ko daan def, da ngay feebar rek, da ngay nangam nangam, da ngay def de, du baale dara. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la nag. Kon dafay jaadu yow muqaddam bi, bu nit ñëwee di la ñaan ndigal ci adabul awraat, day jaadu nga séparé ko. Bala nga ko ci may ndigal, na fekk ne kooku mën na sàmmonteeg sarti asmaul idrisiya. Kay ci asmaul idrisiya mën nga may ndigal ak yooyu moom boo sawaree def takkoo ga, soo ñàkkee saware wala xate-xate dal la ba defuloo ko itam, doo ci am benn ngaañte. Asmaul idrisiya nag nangul loolu. Wallaazimu lwirdu kada alwazifa wa zikru asri ljumaati nadifa. Mu mel ne waaw sëñ bi, laazim mooy lan si li nga xam ne ku jël tariixa bi dalay war? Mu ne laazim daal boo ko bëggee xam, yi nga xam ne dafa war képp ku jël tariixa am ci ndigal, wirdo dafa nekk farata ci yow, ndax yaaka niser, te loo xas niser moom day nekk farata ci yow, munoo kaa ñàkk te defati. Wasifa day nekk farata ci yow, di teewee xadratul jumaa itam ngay xadra day nekk farata ci yow. Waaye léeg-léeg nga gis ku ñuy woowee ab tijaan, moom jàpp na ne wirdo dong la war a def, wala jàpp na ne xadratul jumaa dong la war a def, wasifa moom diis na ci yow ak mun ngaa xaar ba am jot ak ba am temps ak yooyu yëpp ay caaxaan la. Moom kay jamono boo ñaanee ndigal bañ gaar la sarte, bañ la wax ne mën nga ko, nga ne waaw, sëriñ bi may la ci ndigal, ay ca commencé dóor. Tey nii may waxanteeg yow nii le, bu fekkoon ne ci heure bii nii dangaa dem ñaan wirdu léegi ci instant bii may waxanteeg yow nii, mbar yi nga ne wirdu suba da lay war. Waaw, léegi nag naka nga wirdu nga jël ko léegi, wirdu suba war la léegi léegi ngir muxtaaram jeexagul, daruuram jeexagul, wala muxtaaram sax bu jeexee ngi door a jeex, daruuri moo fi des, nga yaakaar ne wirdu du la war. Aha kay, da lay war de. Ma ngoog. Wal laazimu, aji war ji nga xam ne moo war képp ku jël tariixa bi, al wirdu mooy wirdo. Kon loolu dafa jaadu it ñu koy jàngale ci daayira yi, di xamal nit ñi leen tariixa ku cay bokk dafa am condition yoo cay bokkee, bokkut ak daayira nag cay bokkee nag. Xëy na daayira dafa gën a yombal mbir mi pour gën a dajale nit ñi, pour war na leen caa jàngal la tariixa di jàngaleeg diine, waaye malheureusement gis nga la cay xew léeg-léeg kenn mënul wax lépp. Kaza naka noonu ba tey jaadu na, laazim la ba tey, al wazifatu, wazifa mooy loo xam ne tabarakallahu moom it da nga ko sasoo di ko war def. Wa zikru asril juma, ak sikar ngoonuk aljuma, mooy xadratul juma an nazifa, aljuma bi nga xam ne mooy aji set, nekk bis boo xam ne bis bu laab la te sell, da nga kaa war a toppatoo. Nga nekk si d'accord, loolu leer na. Wal wirdu xul salaasatul miina tukfa ida lazamtahal mauna. Nga nekk waaw si waaw, da nga ne wirdu moo fi nekk ak wazifa ak xadratul jumaa, yooyu de bëgg naa nga détaillé benn par benn, ma xam mu leer, ak benn bu ci ne fan mooy heure am, benn bu ci ne lan lañ ciy wax. Détail yëpp dana ñëw insha allahu taala. Góor gi daal dana la ko bëccëgalal ba mu bëccëgee. Ne wirdu daal soo ko déggee 300 la, suñ la ko laajee la ngay def yëpp ci suba gi rombul 300, ngoon it la nga ciy jëfandikoo rombul 300. Waaye 300 lan nag du la ko waxagum léegi, day bàyyi ba ci kanam mu door lay leeral 300 lan. Te nga wax bu baax, daf na 300 rek mbëmbësal, waaye waxagul 300 lan. Wal wirdu, wirdu daal xul waxal suñ la ko laajee ne neel salaasatul miina, 300 la ci ay baat. Baat yi ngay wax soo ko jëfandikoo dana la dikkee 300 baat. Maa ci lim daal, lim bu ne danga ci am 100. Tuk faa des na la fegal al mauna, coono yeeg jafeñ-jafeñ yeeg diis diis yi. Dégg nga, ida lazamtaha, ndegam takkoo nga ko ak nañu ko war a takkooyee. Nga ne ko waa d'accord, 300 la, waaw noté naa. Léegi ban heure lañ ko war a def si?
Mu ne wa waqtuhu sabaahu wal masaau wal muntaha daxwatu wal ishaau. Seydul Haaji Malik nee na waxtu wirde suba, waxtu muxtaaram ma nga yam ca yoor yoor ba, yoor yoor bu yoor yoore ba, 10h30 jàpp 11h fa la Muxtaar ma yam. Dégg nga ko baax. Woo wirde tàkkusaan nag moom mi ngi nekk ci ngoon gi gannaaw boo jullee tàkkusaan, tabaarakallaahu, ba keroog gee di jot yaa ngi ca Muxtaar ma, mooy waxtu wi nga xam ne moom la ñu tànn nga wirde ca, bu fekkee benn ngant amul, benn tekk-tekk amul, mooy boo jullee suba rek dóor ko ca. Terewul nag am na lu war a ñëw ci mbiram jiital, waaye nañ ko bàyyi ba àgg ci buntab jiital. Dégg nga bu baax. Wa waxtuhu, waxtu wirde suba, as waxtuhu, waxtu wirdo as-sabaax moo di suba, wal masaa ak ngoon. Wal muntaha daytalu muxtaarum wirdo suba de, soo ko bëggee xam mooy fu mu yam, a daxwatu mooy yoor yoor ba bu naaj bi, 10 heures jàpp 11 heures. Wal muntaha daytalu muxtaarum wirdo ngoon, al isha moo di gee. Foo jullee gee Muxtaar ma fa la yem, la ko daggee ca gee jëm kaw nag fa la mbir may leerali ji. Nga deke si wal muntaha rek nga wax de, daytalu Muxtaar ma al daxwatu wal isha. Boo yemee ci muntaha boobu noonu loolu du leer ci mu xaaral ma firil la ko. Ay muntahal muxteer yi mooy lan? Nee na yor yor boobu ma tudd foofu ak gee gi ma tudd foofu mooy daytalu muxtaarum wirdo tàkkusaan. Yor yor ba mooy daytalu muxtaarum wirdo tàkkusaan xawma suba. Wa daruri yi, daruri yi nag mooy boo amee ngant ci Muxtaar ba mënuloo wirdo, am tekk-tekk boo xam ne moo tax mënoo kaa joxe ca tàng-tàng ba, ah nooy def? Mun laa guddi gi yëpp daruri la gannaaw bu gee jàllee ba keroog fajar di xar. Waaye bëccëg bi itam daruri la ci wirdo suba ba keroog jant di so. Moo tax mu ne fal laylu guddi gi yëpp daruri la, wa nahaaru bëccëg bi yëpp itam daruri la ci wirdoom suba, fi tahriir ci li ñu sellal tànn ko ca wax yi nga xam ne moo ñëw ci muxtaarum wirdo suba ak coow la ca am ak muxtaarum wirdo ngoon ak coow ya ca am. Tabaarakallaahu, moo tax mu ne fi tahriir ci sellalu wax yi nga xam ne moo ci ñëw daal, tànn nañ la nga xam ne moo ci gën a jaar yoon, ñu indi ko fii ci digg mbooloo mi, partagé ko fi ñëpp. Tabaarakallaahu. Léegi nag bu Muxtaar passé wirdo woo, daruri passé wirdo woo, xanaa fay moo fay des, ndax kon bis bi jeex na. Fay nag ngant yi koy indi. Summa alqadaau baada daaka muftarat in lam yakun udrun ka xaydin wa marat. Nee na fay daal gannaaw bu Muxtaar passé, daruri passé, lu ñu farataal la ci ki nga xam ne dafa jël wirdo ci moo, dafa jël wirdo, jàpp wirdo, dafa nekk farata ci moom, muy am dafa jël wirdo daal. Waaye nag loolu day fekk ne nekkutoon moom moomu war a fay wirdo, fekk mu am ngant loo xam ne nekkutoon ci moom. Loolu day fekk amutoon mbërëg de, waaye bu amulee mbërëg moom, bu fekkee mbërëg la moo ko tere ne wirdo, mun naa bañ a fay. Feebar bu tara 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 tar ba nga xam ne mënu kaa boole wirdo, mun naa bañ a fay. Bu wéree mën naa bañ a fay de. Moo tax mu ne sumal qadaa topp fay muftarat lu ñu farataal la baada daaka gannaaw bu Muxtaar jàllee, daruri yi jàll. Illam yakun bu fekkee nekkutoon ca moom ma war a fay uzrun ngant ka xaydin ko mbërëg, mbërëg la, jigéen ji indisposé la, kooku moo ko tere wirdo, kooku bu indisposition bi jeexee itam tabaarakallaahu du fay de. Wa maradit ak feebar, tabaarakallaahu foofu it du fay de. Bu fekkee feebar la nekk feebar bu tar ba ci biir feebar bi mënutoon a wirdo, su demee ba du fay. Taxyiiru di sakaami wal maxiidi jaa ani tijaani si tamxiidi. Seydul Haaji Malik nee na tànn loo gu ñu tànn loo boromu feebar, mooy boromu ràgg ak ki yor mbërëg ci jamono bu mu feebaree, ci jamonoy feebar bi mu wirdo ci, wala jamono bi mu amee mbërëg Mu wirdo ci. Su wirdo nag tabaarakallaahu dana wasifa. Su amee mbërëg mën na wasifa ci biir mbërëg mi, mën na wirdo ci biir mbërëg mi. Waaye nag suy wasifa du jàng jawharatul kamal de, kooku nag foog nga bàyyi ko xel moom. Waaw, loolu téere yi joxoñ nañ ko. Foog nga bàyyi xel ne jigéen bu fekkee dafa gis deret te fekk mu jàppoon tariqa bi ci période bu mu gisee deret, jamono boobu su ko neexee wirdo, su ko neexee bañ a wirdo. Su ko ci Yàlla xiiree ba muy wirdo nag booleeg wasifa, wasifa bu koy def du jàng jawharatul kamal, du jàng jawharatul kamal, du jàng jawharatul kamal. Dégg nga? Moo tax mu ne taxiiru zis saqaami, tànnloo boromu feebar, wal maxidi ak ku yër mbërëg, ñaar ñii seen atte jaa a ñëw na ani Tijaani, bàyyi ko ci Cheikh Sidi Ahmad Tijaani zi tamxiidi kay boromuk sellal. Xam nga booy xool fuqahaa yi dañuy wax nit ku bu feebaree bëgg nañ mu noppalu, tudd Yàlla nangam nangam. Xam ne sopp nañu mu wirdo. Ah, tabaarakallaahu, ne loolu dàqante wut ak wax ji la dara. Daka tabaarakallaahu bëgg mu gën a dellu ci boromam rek, bañ a tayal, bañ a yokki rek. Wala yu naa fi du dàqanteeg zaaka seex wax googu mu wax ne ki feebar bu ko neexee wirdo, bu ko neexee bañ a wirdo, nat bu zikri sopp ko zikri alal ci ku feebar, loolu dàqul ak dàqante wut ak loolu dara ci borom xam-xam yi wax ne jéggal nañ ko ak yooyu. Mu ne loolu ma wax ak li borom xam-xam yi nag dàqante wuñu dara, dañoo wuutee gis-gisin rek. Inda ahli zikri, fas nit Yàlla yi nga xam ne toujours seen xel dafa daj Yàlla, du mës a jug ci Yàlla. Nee na loolu dàqante wut ak lële dara daal. Maanaam ñi de xëy na dañoo doxal côté benn yërmande bi, kii mu bëgg mu gën a dellu ci boromam rek, loolu rek la nag. Waaw, moo tax mooy walaa yu naa fi du dàqanteeg nat bu zikri sopp ko zikri alal maridi fi zaaka ci tànnloo googu ñu ko tànnloo inda ahli zikri, fas borom xam-xam yi wala fas nit Yàlla yi. Tabarakallah, ñu taxaw na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.